Sexuel yi nga xamante ne buñ sukkandikoo ci li nga xamante ne mooy xibaar bi li ambulant bi nag moom 20 ci ay at la am. Bu fekkee ne moom nee na mu ngi dund mbir mi ba tey, sabab bi lenn la, mooy dañ ko sàkku ca ba muy ndaw. Maanaam cause principale yi nga xamante ne donte amut benn cause, parce que les causes sont tellement diverses ci wàllum homosexualité, mais cause bii nii lan nga ci jàngatee? Ça veut dire am na ñoo xamante ne ñu ngi ci mbir mi, mais dañ am benn influence nébuleuse boo xamante ne seen jegewaale moo leen sàkku ba ñu devenir des maanaam borom ñaari tur.
Alors Cheikh, wax nga dëgg. Attends, je vois li nga xamante ni moom moo nekk l'information pour andil la ci ay leeral lu dëgg.
ay
Voilà, loolu moo gën a wóor. Léegi moom daf ña wax naka la def ba nekk gay, maanaam naka la def ba nekk boroom ñaari tur yi. Ab góor Yàlla bu am na tof 20 at ak lu toftal, mu nekk ay aveu bu doy waar yoo xamante ni si moom def na kon. Jàpp leen ni justement et L'Observateur moo joxe l'information, Cheikh. Mu mel ni moom suspect bi, ñu ngi ko jàpp ci l'affaire présumée, bokkut ak l'affaire Pape Cheikh Diallo nag, yaakaar naa ne. Léegi bokkut ak l'affaire Pape Cheikh tey moom Pape Cheikh.
Bokkut.
Nañ ko ci Ci lu mel noonu mën naa am nag enquête bi wooyee.
Bokkoo ci.
Wóorut, mais pour le moment keccet leen ci Jeeg bu jar.
Pape Cheikh.
Léegi li am mooy que ni Cheikh, nee nañu mbir mi moo nekk l'affaire des six présumés yoo nga xamante ni si ñoom dañ leen a jàpp ci li ñuy tuddee acte contre nature fële ca Yeumbeul Sud, semaine bi la ñu génn. Moom Cheikh Sey la tudd, moo ko ñu sant bi. Moom nag daal dinay wax li nga xamante ni si moo xew ci mbir mi bu ko enquêteur yi laajee. Alors moom témoignage yi mu def nag doy na waar te jaaxal na ñu bëri. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi nga xam ni moo ñu digtal mbir mi. Mu jàpp ni mu ni moom li ab ndaw la boo nga xam ni marchand ambulant la, am lu toll ci 20 at. Moom nag daal nañuy wax naka la def ba nekk homosexuel, maanaam boroom ñaari tur yi. Moom nee li tax mu nekk boroom ñaari tur yi, c'est parce que bi muy nekk xale, benn magam jëm moo ko doon moo ko doon sàqu, moo doon abusé ci moom. Maanaam bi muy nekk tout tànk, dafa woon benn mag bu ko doon sàqu te kooku góor la comme moom.
Ni moom.
Léegi moom mu ni depuis ki ko doon def loolu gisatu ko, xamatul ci lu mu nekk. Waaye nag mu ni le mal a déjà fait. Tamit Cheikh, mu ni mu dem ba ne habitude bi installé na, maanaam li am ab na ba noppi ñaarteef am na pare, mais moom dafa tàmm loolu ba mënatu koo bàyyi, ndax bi muy nekk xale moom lañ ko doon def, mu dem ba tàmm ko. Alors sur ce, loolu moo la joxe justification, donte ne nag sëñ bi loolu du aw lay.
Du lay.
Voilà, léegi moom Cheikh C, bu doon Cheikh de sama xel ñaaw de, Cheikh C moom.
Tooj baaxul.
Yaakaar naa fera de son ancien quartier son terrain de chasse, recrutant des partenaires juste pour le plaisir, pas pour l'argent. Moom Cheikh C mi, Cheikh, fi mu njëkkoon a dëkk foofu la doon dem di fa jël ay nit. Maanaam li may wax naan ñi est-ce que luxe moo ñu fi, maanaam moom du pour koppar, du pour dara, moom daal leen rek moo ko ci dugal, mooy plaisir. Waa Cheikh nag see yow tam, dëkk bi am na ay soxna, suñ borom mën nga takk ba ñeenti jabar, plaisir kese nga wut kay, loo doy sa moromu góor doo dem wuti soxna gënut. Kon ba tey Cheikh bi loolu du lay fi nga teg tànk baaxul. Léegi beneen bi des, moom mu ne dafa doon jël ay nit ci fa mu njëkkoon a dëkk, daan leen tëddee juste pour plaisir, mais pas pour Xaalis, koppar.
xaalis.
Kon boobu leer na, mais tamit loolu du ab lay sëñ bi. Beneen bi des mooy que ni ensuite moom nga xam ne dafa mujjoon ba daal di yaatal réseau bi, def ko benn plateforme numérique boo nga xamante ni si ñoom dañ daan daje, dafa daan daje ak ay partenaires yu bari yoo nga xamante ne si Cheikh, nombre partenaires qu'il se dit désormais incapable d'identifier. Cheikh, li c'est grave.
Plus que grave.
Maanaam moom dafa doon jël, bu mujjee ni doon jël ñëpp, mënatu leen a identifier, moom ñëpp la doon jël ndekete.
Xam nga ñii dañoo yàpp kële naa ko jeg bu jar, mais moom mi tamit ku jar la. Moom ñëpp la doon jël, te jël gi du pour alal, du pour lenn, mais juste pour li nga xamante ni moo nekk plaisir. Waa Cheikh Seye, topp nga sa bakkan de. Xamu Pape Cheikh neen daa tojotoo, xamu daa tasa da daa tasaaroo. Waaye yow mii Cheikh, moo ko rumbax nga def, mokkatoo nga léegi. Ngeen baal ma. J'espère que di ma ko baal, Cheikh. Léegi li am, le marchand ambulant déjà moom daal na dénoncé police ko nga xamante ni si ab xarital la mu bu ci nekk ay gone, solo ba tey L'Observateur. Alors kon nga jàpp ni as Cheikh Seye dafa proposer des rapports intimes kooku noonu. Mu nekk le marchand ambulant a été dénoncé par son ami d'enfance, maanaam xaritam boobu ñoom ñaar ñu doon ànd bi nekk ay gone. Kooku moo ko dénoncé. Déjà Cheikh daf ko proposé li nga xamante moo nekk ay rapport intime. Loolu mu ngi xewoon ci guddik 29 jàpp guddik 30 fan ci weeru mars bi la ñu génn. Léegi Cheikh Seye tax ñu jàpp mooy que ni xaritam boobu doon àndandool, mu nekk ami d'enfance bi nekk ay tout tànk, moom la proposé ay rapport intime. Léegi kooku noonu moo dem si ko police, moo tax ñu jàpp Cheikh Seye ak réseau bi nga xamante ni si ñoom la doon àndal. Léegi Cheikh, li am ba des mooy que ni xarit bi dafa def semblant, maanaam mel ni dafa accepté li nga xamante ni si moo nekk demande bi. Ndekete woote booba ànd naag ñi nga xamante ni si booba dénoncé na ko ba noppi. En plus tamit Cheikh am na beneen ful, maanaam beneen mbooloo boo nga xamante ni si ñëwoon nañu. Bi loolu xewee rek, gars yi di, j'espère que tu te rappelles keroog ban naan am na benn homosexuel bu gars yi sauvé ci la nga ne moo nekk benn lynchage, ndax mënu woon sens dañ koy rey. Moom moo nekk ni Cheikh Seye mi la. Du kenn ku dul Cheikh Seye mi. Cheikh mi nag bi ñu ko laajee, lay wax mooy ki bi nekk xale moom lañ ko doon def loolu.
Sey, il paraît moo nekkoon borom ñaari jabar yi, ah. Si je ne me Non, waaw, parce que kii 20 ans la am.
Non, xaw ma sax, non. Xaadim Sey moo nekk borom ñaari jabar ci marchand ambulant ki yëmbal dëkk. Lii ça n'a rien à voir ak l'affaire Pape Cheikh Diallo. Moo tax ma ne Pape Cheikh na ko ñu keccet ba ñëw ci Cheikh mi ba noppi.
Beneen mbir la.
Bi beneen bi moo nekk réseau bi nekk yëmbal te ñu démantelé leen. Tu comprends? Léegi li am ba des mooy que ni moom Cheikh Seye mi, ñi ko sauvé moo nekk policier yu Yeumbeul Sud, ndax ñoom ñoo rek daal di ñëw ci saasi, ndax bu dul woon looloo gars yi dinañ ko dóor ba mu fàttu fa yàllaaw. Cheikh nag moom xale bu góor bi ñu ko demee fekk nañ ko mu yor préservatif ak li nga xam ne moo nekk ay lubrifiant. Cheikh yaa torox. Léegi lenn li am.
Cheikh Cheikh.
Cheikh, waxuma ak yow de, waxuma ak yow. Léegi li am ci biñ ko placé en garde à vue, Cheikh daal nay feeñal juróomi nit ñoo nga xamante ni si ñoom ñooy ay partenaires sexuels lañ moom. Kon man bu ma comprendre, day mel ni Cheikh moom moo nekkoon wuy bi dans l'affaire, ndax moom moo doon yor ay lubrifiant mag ay protection, ay préservatif ak yu mel noonu. Léegi Cheikh, ñoom ñoo ñëpp kon juróom nit ñi nga xamante ni si Cheikh daal leen di feeñal, ñoom ñëpp teg nañ leen loxo. Léegi nag li am mooy que ni Cheikh, parmi eux dafa am benn chauffeur, am na bu ci ànd. Léegi nag ñoom ñëpp Cheikh defal na leen li nga xam ne moo nekk test dépistage VIH sida. Mais keneen ki mu tudd C Cissé ak ñi xamante ni si moo nekk chauffeur bi, ñoom ñoo am li nga xamante ni si moo nekk VIH sida. Léegi daal mbir mi nii la demee.
Doy na waar.
Maanaam pour ma tënk leen ko ñu comprendre ko mooy que ni Cheikh Seye la, mais sant bi joxe wuñu ko. Mën na sant na leen nag. Cheikh moomu dafa def boppam ab boroom ñaari tur yi. Bi ko police tegee loxo nag, dafa moom dafa proposé ab xaritam li nga xamante ni si moo nekk ay rapport intime. Xarit bi def semblant ngir accepté ko ñëw këram. Ndekete avant muy dem daf ko dénoncé à la police. Léegi nag bi mu ñëwee ba bëgg ko proposé ba nar sekk mbir mi, ci la mbooloo bi ñëwee, ci la ko dénoncé. Gars yi génn yuuxu foofu noonu, xam nga nii def attaqué ko, nar koo dóor. Ci saa si ci la police bu Yeumbeul Sud daal di ñëw intervenir ci mbir mu ñu jàpp ko yóbbu ko. Léegi Cheikh Seye mi daal dinay boole Juróom ci ñoo nga xamante ne ñoom ñoo nekk ay jegeñaa ñu doon defal. En tout cas, li ngeen mën a jàpp mooy que ni Cheikh mii nee na bi ñu nekk tout tànk, bi nekk gone la ko magam jëmm doon jël doon ko
sàkku.
Doon ko sàqu. Loolu moo tax mu tàmm ko ba mënatu koo bàyyi. Léegi nag tàmm gi mu ko tàmm ba mënatu koo bàyyi moo tax bu dem ci quartier bu mu njëkkoon dëkk di fa jël ay nit, ñooñu nangu ko, mu di leen ñoom ñi di ko jël. Def ko pour li nga xamante ni si moo nekk xaalis, mais def ko doon def pour li nga xamante ni si moom moo nekk plaisir kase, bànneex rek la ci bëggul. Maanaam Cheikh dafa topp bakkanam. Cheikh, yow ku topp sa bakkan nga. En tout cas lii moo nekk li nga xamante moom la ñu mën a tënk ci wàll woowu. Bu ñoom nag parmi ci ñoom ñu nekk cinq personnes ak moom Cheikh muy six personnes, bi leen defee li nga xamante ni moo nekk VIH, test VIH sida, chauffeur bi di woo ci C Cissé ak keneen, ñoom ñaar ñoo ci am li nga xamante ne si moom moo nekk sida bi. Léegi nag on va voir ba xam ne des dañ leen di bàyyi wala du leen bàyyi. Mais Cheikh, en tout cas lu mën a xew mbir mi, ni ngeen jàpp ne ce n'est plus l'affaire Pape Cheikh Diallo seulement, mais am na l'affaire Cheikh Seba tamit. Tamit les Cheikh là aussi.
Lu xew? Maa man rek a ci baax. Mais ñi ciy des.
Cheikh.
Mais nag heureusement ba sama Cheikh S lay commencé, alhamdulilah.
Cheikh, xamal lu ma la waxul. Voilà.
Cheikh, Cheikh, Cheikh doy na waar.
Cheikh doy na waar, Cheikh. En tout cas daal, boo bëggee dégg-dëgg, mbir mi jégg na nday woon, metti na, yéeme na, ñaaw na ba fu ñaaw yam. Wax dëgg Yàlla, man Cheikh mënumaa comprendre dëkk bi. Képp kuñ ci jàpp, kii jiñ ko seytaane, kii ni dama ko tàmm mënuma ko bàyyi, kii ni dañ maa violé woon, kii ni dañ ma Abusé bi may nekk xale.
Ba may ndaw.
Xam nga loolu c'est pas une raison. Cheikh, boroom ñaari tur yi ñu violé la bi ngay nekk ndaw, c'est pas une raison nga nekk boroom ñaari tur yi. Cheikh, ñu doon la jël bi ngay nekk xale, c'est pas une raison nga nekk boroom ñaari tur. Waaye léegi Cheikh, boo demee ba xàmmee, doo ci waxtaan ak sa yaay wala waxtaan ak sa yaay wala ak sa papa wala sa mag, koo ci waxtaan ak dina la gindi. Cheikh, gis nga fii dëkk bi ci boppam moo metti. Wax na dëgg, le mal est trop profond. Mais Cheikh, billaay am na ñu fi subir viol te tey la ñu gën a baax. Am nañu ci abusé bi ñu am na ñu ci abusé bi ñu nekk ay ndaw, tey la ñu gën a baax, tey la ñu gën a tekki, tey la ñu gën a am lu baax. Mais yow daal ñu jël la ñaar yoon, ñett yoon rek nga def ko yoonu tool pour dire que wee dañ ma jëloon bi may doon xale, loolu moo tax ma tàmm ko, mënatuma ko bàyyi.
Bëgg ko Bëgg ko def thèse.
Du loolu, bëgg lu bon moo la jàpp. Bëgg koo def, bëgg lu bon moo la jàpp. C'est pas une raison, ndax man dama jàpp ca nit bu nekkee ci lu bon, yenn saa yi di nga toog sa xel dem si Yàlla, nga ne man li ma nekk nii baax, xaaral waxtaan ci ak diw ba xam lu may xelal. Am na yoo xamante ni si.
Et puis am na mille chance pour bañoon ko nekk, parce que bu dee xaalis mun nañ ne day chronique. Mais bu fekkee bañ ko defee ndaw, mun na ci sax maanaam basé pour xam ne man victime laa woon, mu génn ci.
Ah, wax dëgg Yàlla, dañu waxante dëgg. Mais yow de sa bopp victime ba nekk mag di ko doon ba pare di wut ay nit di leen recruter, dem bay jël ay nit ñoom da dem mënatu leen identifier, wutal leen benn communauté numérique bi ngeen di waxtaanee, di daje, di def seen ay rencontre, di jëlante seen biir, ba pare nekk ay góor Yàlla bëggam jum xale jigéen de ko di fi xas. Ah, sama xarit baa ngi nii, Cheikh mënta am far, ku mu am nga bàyyi ko. Yéen xale góor yi am ay ñetti far ak ñeenti far ak juróomi far, mais Cheikh dëkk bi duñ ko waxan. Ah Cheikh.
Bëri na fi de. Bëri na fi de, bëri na fi, mais am na góor yu ñàkk a jom nag.
Ah.
Am na góor yu ñàkk a jom.
Mais Cheikh nii amul jom.
Man C'est-à-dire nag.
Ku naa ngi nii, ku na soxna ku na saaliw moo ngi nii bëgg borom kër ba dee mënu koo am.
Mu tëkku.
Mënta am far wu dëgër. Ah.
Xaddi chaque jour ñu bàyyi ko.
Xadi mënta am far wu dëgër ak ñeneen ak ñeneen. Xale góor di am ay juróom-ñetti far ak juróom-ñaari far ak juróom-benni far, ba pare di organiser ay rencontre dans de seen biir.
Ay pathologie yu kenn
Maanaam loolu da nga naan jigéen, góor ak jigéen ñoo ko waroon di def sax, ñu naan loolu ñaaw na, nañ ko dindi.
Man de wax Dëgg neex Yàlla.
njaalo bi. Mais góor ak góor ñoo koy def.
Et puis thèse bi mu ci wax moom laa njëkkut a nangu.
Déet Cheikh, loolu Cheikh, alal du thèse. Abusé bi may nekk gone du aw lay. Plaisir du aw lay. Boo bëggee plaisir mën ngaa dem ci jigéen. Li Yàlla def jigéen def ko ci góor. Li Yàlla def diggante góor ak jigéen def ko ci diggante góor ak góor, def ko ci diggante jigéen ak jigéen. Kon loolu du aw lay. Bu lee alal la tamit du aw lay ndax.
Benn thèse moo ci am, muy damaa bon.
Waaw. Bu dee damaa bon te bëgg lu bon, di dox ci lu bon, di wax ci lu bon, Bon neex ma def lu bon, loolu moom thèse la, wala koy mun ci dara ndax ak mbonte la.
Thèse la.
Mais leneen loo fi jël lu dul mbon du aw lay. Sëñ bi, topp sa bakkan moo la jàpp.
Présentement bilan bi léegi mu ëpp bilan cas Covid yi ah.
Ëpp na ko Cheikh, li doy na waar. Yéeme na. Yow nañu Yàlla suturaal, Yàlla sàmm sàmm si di njaboot.
Sàmmal ñu gone yi. Te sàmmal ñu grand bi.